أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد صادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات.
أحببت رب العالمين
مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي.
Képp la Macky Sall mooy président de la République. Sàcc yi rek a jaxase réew mi, xam naa li may def. Ak Mamadou Diagne Fada, di kenn ci réew mi, di kenn ci réew mi, di kenn ci kër Xaadimu Rasuul, di kenn ci njabootu Daaru Musti, ànd ak sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Baara Dolli. Président Abdoulaye Wade nag xolam ak xalaatam ak taalibeem jé bëgg sëñ Bamba, jébbalu ba jébbu doobu rek moo waral lii, moo waral délégation bii ñëw. Sëriñ bi xanaa di la sant rek, di ñaan Baye Cheikh Khady mu yàgg fi. At mu jot mu ni na Ablaye Mbaye naa dégg kàddoom ci biir néeg bi. Xam nga lan moo waral loolu day mu dégg kàddoom ci biir néeg bi? Kii ci biir néeg bi li mu def danoo gisagul ñu ku ko def. Tabax jumaay 3 milliards yokk ko ci la fa sa mag ba woon, fanaan ci néegum ñax. Monsieur le ministre, sëñ Cheikh Khady rek a def loolu. Booleeg nag bàyyi dëkk bi dem yaari Dakar toog di jaamu Yàlla, waaye jox kii baat bi, kii nag yàqul baatu daaru. Sëriñ Bachir mi bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, lu mu yoroon te bañ mu yàqu, Cerno Birahim sa maam la ko dénk. Doo tiit, doon noo ko. Sëriñ Tuubaa roof tànkam ca ndigalum gërëm bu la bi loxo mu teg ko sëñ Modou Moustapha, bii mu teg ko ci sëñ Fallu, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen bàyyi Cerno. Sëriñ Tuubaa bindub leetar joxal ma Cerno na gorub dëkk tudde ko Daarul Musti, lu ma fekk man sëñ Bamba dama ko amul xaadim borom nit ñi maam tali si bale si bur sëñ Mbàkke Maaram. Maam Cerno Birahim moo wax keroog ba sama sëriñ ganee jamono Cheikh Abdou Khadir Cerno mu ni Mbàkke mun ko na ngay yéexal say jéego ba ngay dem ba ngay ñëw koo dajal du dem safara. Maam Cerno génn njaareem wut si ndaam Daaru Alimal Xabiir, tudd Cheikh Abdou Khadir ba noppi yenti weer muy gane Kajoor ak Bawol, day taxaw ci mpinc ni ku dem jullit kaay gis ma, Cerno bañ ko lakk. Kon Mbakke bu ñu demee ba réew mi toll nii nag, màggaluk tey fu waay dem neel sëñ Bamba ak Cerno Birahim ñoo yendu ci benn dëkk. Waaye yàgg na am jumaa ji jàkka jee ca Daaru Marnaan, maam Cerno toog na fa 6 weer, sëñ Bamba jiite bis bu ne Cerno li xam Cerno ku ñu fi seexal rek Cerno la seexal. Cerno la doy la woon ci njaboot gi. Xalif général bi fi ñëw di doomi Cerno lañ ko tuddee, di Cheikh Sidil Maxtaar lañ ko tuddee. Moo tax sax muy màggal si daaru, ku jóg bala ngaa dem na nga fa yegg siyaar ko. Jàkkaarloog Cheikh Sidil Maxtaar day xettali njàqare, jàkkaarloog Cheikh Sidil Maxtaar day dimbali jaam. Borom ngan na ki jël 3 milliards def ko ci jumaa ji sa Ndakaaru, Jumaay Tuubaa ji ëpp na 10 milliards, mu ni bu kenn laaj, yëkkati ay milliards. Bi ñu tàmbalee bi gaa yi tàmbalee suux rek mu joxe ay milliards, ci laa xamoon ni da nga ko jiite. Ndox mi léegi mu may la jàmm. Ndox mi sa maam la juboon. Ndox mi sa maam sëñ Fallu sa nijaay sa maam rek ko daa wax na taw mu taw, na am maam bu maam du am. Nañ la defal jàmm te jàppale la. Lii rek laa doon ubbee sëriñ bi. Doy na. Président Abdoulaye Wade xolam ak xelam ak xalaatam lépp mi ngi tey ci Daaru Musti. Ñëw nañu daaru, yendul nañu ko daaru. Bismillah.
Sëñ Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yal na fi yàgg te wér. Dafa wax wax ju am solo te mu wax ko daaw te bare bare na fu may dem it di ko wax, mooy dafa ne nañu dellu waaye nañ dellu ci mbay mi, nañu dellu ci àll bi bay. Loolu nag président de la République programme principal am mooy agriculture. Te gis nañu ni daaw day bi Yàlla defee nawet bi baax, jiwu am, gerte day njëgam bare na, Président de la République fixé na ko 190, mais gis nañ ni baykat yi jënd nañu ba jënd lu ëpp 300 francs le kilo. Kon bu ñu delloo ci àll bi bay, koom-koom dina am ci Sénégal, liggéey dina am ci Sénégal. Bu ñu yaakaar ni lépp Dakar la féete, Dakar dafa xat, ñépp nga fa dankali ko. Waaye waaye nañu génn Dakar, dellu ci àll bi liggéey, ni ko sëriñ bi santaane, ni ko président de la République tamit bëggee. Bu yàggul ko amul conseil des ministres bu ñuy def, sama naataango yaa ngi nii toog, te du ñëwaat ci mbirum bay ni mu amee importance ci Sénégal, te sëriñ bi loolu la digle. Gis nañu tamit ci njàngat ni Maam Thierno Birahim Mbacké li mu xàll ci àll bi fii bare na ci wàllu liggéey. Mbirum bay rek lañ ko xame woon. Kon nag nañu dellu ci mbay mi. Jàngat nañ tamit ni gerte gi ñu yaakaaroon ni dañ ko nar a rey mu dee, gerte ba tey am na avenir ci Sénégal, sëñ bi, ndax ñi ko soxla moo bare. Mën nañ ci tudd Chinois yi, te jàngat nañu ni boroom xam-xam yi biñ ko gëstoo nee nañu fii ak 10 at Chine la mu daan jënd ci gerte dina ko yokk 40%. Maanaam produit oléagineux, maanaam luy gerte ak xeetam, fi mu ne nii àddina bi dañ ko soxla. Te ñun Yàlla baaxee nañu, may nañu suuf soo xam ni may ñu jant, may ñu taw, te boo gerte rek la suñu suuf nangu. Kon nag nañu dellu ci mbayum gerte, dellu ci yeneen mbay yi, muy autosuffisance alimentaire. Ndax Sénégal li muy jëggaane bare na. Président wax na ko, daanaka lu ëpp ci li ñuy lekk ñun dañ koy jële bitim réew, te mën nañoo li ñuy dundee mën nañ koo bay fii. Kon am na solo ñun ñëpp ñu fas suñu ndigg dellu ci àll bi bay. Njariñ a ngi ci, njariñ a ngi pour ci mag ñi, njariñ mi ngi ci pour xale yi, njariñ a ngi ci pour jigéen ñi, njariñ a ngi ci pour ñëpp. Te Yàlla ku mu sàkk, la ngay dunde sorewu la, la lay fajit sorewu la. Maam yaa ngi fi woon, la ñuy bay ci lañ daan dund, la ñuy fajoo it sorewu leen ci ay garab. Kon nañu dellu ci mbay mi, nañu fonk liggéey, fonk lépp. Sëriñ bi, président mi ngi am kontante bu baax a baax a baax ci bis bi, di la gërëm, di la sant, di wax ni tamit li ko war yépp xam na ko ci këru diine yi. Ba ñu defee conseil des ministres Kolda, ci communication dafa wax ni nañu fexe ministre bu nekk, yéen gouvernement bi laay wax, yow premier ministre, yéen ministre sectoriel yi, da ngeen fexe ku ne programme bi nga am nga bàyyi xel këru diine yi, ndax foo xam ni diggante lu matul semaine Sénégal yépp war faa tase ak seeni soxla, moo xam ci wàllu ndox, moo xam ci wàllu leneen, war ngeen fexe def fa ay jumtukaay yoo xam ni ñooñu askan woowu ñëw di ziyaare si duñu nekk ci ay jafe-jafe. Kon ci dynamique boobu ci le président de la République nekk di ko doxal, di ci def ay effort. En tout cas moom la ñu sant ñun ñii ministre yi. Buñ ko defee moom la ñu sant, bu amee lu ci manqué it du ci moom, ci ñun ñii la. Mais ndigal bi moom egg na, te ñun ñëpp ku nekk war nga kaw doxe ba nga xamante ni këru diine yi yu mel ni bu amee benn jafe-jafe du ci am. Loolu mooy yéene président, moom mooy yéene gouvernement bi, ci la ñuy xar suñu tànk. Xëy na nag lépp du mat, ndax Yàlla rek moo mën a matal, mais suñu yéene mooy progressivement, en tout cas manque manque yeeg yi manqué, ñu fexe ba at mu jot nit ñi di gis ay amélioration ci li ñuy liggéey fii ci biir mbir mi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kàddu yi daal moom la président waxoon bu ñëwee ñu eggaleel ko ko. Lu ci rafet moom la, lu ci awul yoon suñu matadi la. Li nga xamante ni moom moo taxit délégation bi ñëw, li ñu waroon wax yépp loolu la. Bi may eggalee rek mooy ñu président ne na ñu ñaanal Sénégal, ñaanal Sénégal jàmm am fi, ñaanal Sénégal salaam am fi, ndax jàmm ci la lépp xaj.
Ñaanal tamit nawet bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, mu doon nawet bu barkeel, nawet bu bare ndox. Xam naa bu ma nee bare ndox te toog ci wetu Xaadim mu yor ministre des inondations, dina am leen lu mu xalaat, wante loolu lépp xéewal la. Ñun bu ñu sañoon Sénégal ndox mi bare. Président nag jël ay matukaayam pour dimbali ñi nga xam ni ñoo war a nekk ci mbirum mbënn mi, mais na nawet bi bare te barkeel. Ñuy ñaan tamit nga ñaanal président de la République, wax sëriñ bi mu ñaanal bu baax président de la République, ndax moom la askan bi wóolu, moo jiite Sénégal. Bu nekkee ci jàmm rek, Sénégal nekk ci jàmm. Ñu ñaanal ko ba mission bi nga xam ni moom la am ak mébét bi mu am te mu leer ñu ñun ñii nekk ci wetam, bis bu Yàlla sàkk pour liggéey Sénégal, am na mébét boobu, ñëpp jàppale ko ci liggéey boobu pour mu mën ko eggale ci jàmm ak salaam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Guèye, wax ji rafet na lool te it yar nga ko, te noonu rek la la ko président santé. Bi ngay wax nag ci la Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan moom Cheikh Massamba Mbacké ànd ak njabootu Serigne Mahmadan gépp ak njabootu Cheikh Massamba, te xam ngeen ni bisu Cheikh Massamba la set la. Xanaa nu Baye Samba ñu wax sëriñ bi rek ñu fàttali ko sunu jàmbaar ja ka nga xam ne da doon taalibe maam Cerno Birahim te gëm ko te bëgg ko, muy Alaaji Sëriñ Sall. Sëñ Basiiru dana ci ñëw, dana ko ñaanal. Liggéey bi moo ko yoroon di ko doxal ba ñu yëkkati ko teg ko ci loxol sëñ Basiiru mi, sëñ Basiiru defal ko ci lool. Ku mu toogal nee na la Basiiru def na lu kawe sama njort. Kon Alaaji Sëriñ Sall bu ñu toogee fii tey mu liggéeyal sëriñ maam Cerno Birahim liggéey ba mu ko liggéey, Yàlla na gisee Cerno.
Bismillahi rahmani rahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. Wala yuhzinka qawluhum inna al-izzata lillahi jamian huwa samiul alim. Sadaqa allahu mawlana al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu bokk yépp ci turu sëriñ bi, xalifatu Cheikh Ibrahim, sëriñ Cheikh Khady, di ko jottali ak cantam ak i ngërëmam ci mboolem koo xam ne wuy si nga ab wooteem, di jotali ay ñaanam ci képp koo xam ne wuy si nga ab wooteem. Lépp loo xam ne sunu borom faggul na ko Sëriñ Tuuba ak borom Daaru Muxti ci bis bile, sunu borom kenn ku ne mu cëral la ci ba nga am lu doy sëkk. Di ñaan Yàlla sunu borom moom mii di Sëriñ Cheikh Khady ci ginnaaw Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal leen ci sunu kanam, Yàlla wéral seeni cër. Wax naa ko moom démb bi muy door agsi, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ne ko képp koo xam ne njubte ak dëgg ak maandu ak fonk li fi Sëriñ Touba bàyyi itteel na la, sa jëmm ji itteel na ko, ñaanal la nga yàgg fi itteel na ko. Te ci kaw pas-pas rek laa ko teg ak gëm-gëm, ndax lépp lu sunu borom di wax ak doomu aadama yi, rawatina ñun jullit yi, da cay sart bu fekkee ne gëm mi ngi ci yow. Ku pas-pasu gëm nekkul ci yow nag, lépp lu mën a doon te nga di ko wax ngelaw lay doon, suñ dee sotti ci yow it sotti ci ndab lu bënn lay doon, dara du fa ne. Ndax gëm-gëm, gëm mooy dara. Am imaan door am islaam door am ihsaan, muy tasawuf bi nga xam ne li ngay def yaa ngi koy def te xam ne sa boroom nga ci sédd, doonte gisoo ko, moom mi ngi lay gis. Lu jafe la, moo ci gën a jafe. Loolu mooy jëfi ixlaas. Loolu ma bi ma koy wax sama pas-pasu xol laa ko waxee, te yaakaar naa bari naa ci moroom it, ndax kaaraange la. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy yóbbante Sëriñ Moustapha mi nga xam ne ak ñi mu àndal, ñu leen jéggalu ci jataay bu yàgg bi lool, waaye xam nañu ne ci ni ma ko sëriñ bi nettalee démb, Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, diggante borom Daaru Muxti ak Sëriñ Mouhamadul Amin Baara way juram. Kon yaakaar naa ne ñii ñu fi yebal, Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Cheikh Baara Laat ak ñi ñu àndal ñëpp, Sëriñ Modou Bara, yaakaar naa ne ñoom itam nangu nañu li nga xam ne mooy li am te jataay bi lu mu metti metti xam nañ ne seen kër la, jëruñu leen di wax ahlan wa sahlan. Xam nañ ne lii ñu fi nekk ëppale wuñu leen ci, te ne fee ñu jóge itam noonu la ko jàppee. Dañ ñaan Yàlla rek Yàlla na yàgg. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Touba bi nga xam ne teew nañu ci jataay bi, mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu Mamour Anta Sali, ba ci mboolem lu aju ci Mame Maharam, ndax borom Daaru Muxti ñëpp ko bokk, ndax Serigne Touba ñëpp ko bokk, mu jël ko teg ko fi mu ko teg. Ku xamul borom Daaru Muxti mooy kan? Borom Daaru Muxti mooy mbokkum Serigne Touba di taalibeem bi nga xam ne moo ko jël taf ko ci boppam, doonal ko lépp ci boppam ni mu nekk moom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko xamul borom Daaru Muxti mooy kan? Mooy ki nga xam ne Touba gii ngay gis tey, keroog ba tubaab bi ne bëggatumaa dégg turu Touba, ba tax ñu tasaare sanc ba fa nekkoon, bañ toogee ab diir moom la fa yebalaat mu sancaat ko, sanc boobee mooy barkeel ba tey Touba yaatu nii mu yaatoo. Kooku mooy borom Daaru Muxti. Ku ko xamut mooy kooku. Ku xamul borom Daaru Muxti mooy kan? Moo di ki nga xam ne jumaayu Touba ji tey bu ko Sëriñ Touba joxee ndigal boole ko ñam ko booleel moo indi lii tey. Xalifa bu ñëw bu nekk boo sañoon sa loxo feeñ ci. Mooy ki nga xam ne keroog ba muy dem ci liggéey boobu doon dem ca tubaab yi defee ne ñoom seen coobare lañ ko yóbbee, waaye moom mu gëm ne boromam lay liggéeyal, moom la seet lépp loo xam ne lu doomu aadama mën a dénk moroomum doomu aadama la, mu jël ko teg ko ci loxoom. Dellu si googee waral jataay bii tey, way juru sëriñ bii sëriñ Mamoor, sëriñ Fadilu, ñaareelu xalifay sëriñ Touba, wax ne bis boobu mbégte mënu koo gën a rëy. Ku pas-pasu xol nekk ci yow, dara dëgg ngëm nekk ci yow, war ngaa xam ne kon loolu mooy li am, bis mënu koo gën a rëy ci wàllu mbégte ak wàllu fajuk aajo. Ndax ñoom ñaar ni ñu demee woon diir boobu ñu ñàkk koo gisee ci zahir ba keroog ñu gisee, yaakaar naa ne loolu sëriñ Fadilu wax, loolee mu daan wax sa waajur ñu naan damay xorxoral, yaakaar naa ne loolu moom du xorxoral, da ko daan nëbbutoo rek. Kon kooku mooy borom Daaru Muxti, ki nga xam ne topp ci Sëriñ Touba, jël léppam jox ko ko, soxlawul ci boppam dara, mu wàcce ko ay yoon yoon, mu ne ko danga maa laabiire waaye du ma nangoo wàcc ci yëpp nag, ci wet yëpp, ba mu yabal ko ci barab bi, jox ko fi ndigal li mu ko fi jox. Démb sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar bi ñuy waxtaan, mu ne ba ko ndigal li dabee ci sañ ci barab bi, ma ne ko baat boobu nga wax moom la Serigne Touba jëfandikoo sax ci biir leetar ba mu bind. Baatu ndigal la ko wax, digal nañu la nga sañ ci barab bi, digal nañu la nga tudde ko di muy Daarul Muxti. Ma taxaw tuuti foofu. Monsieur le ministre, ñoo ngi lay ñaan, di ko ñaan ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi ak képp koo xam ne am na ci aw doxalin, nañu ñu dimbali ci Daaru Musti ji ñu di ko ba ñu bàyyi ko te bind Daaru Muxti. Sëriñ Tuubaa dafa màgg toll noo xam ne ci digganteem ak boroomam lu mu sàkk ba def ko, xëy na njuumte mën na caa dugg wala ñàkk xam, waaye nañu fexe ba saxalalu sunu Daaru Muxti joojule. Ndax keroog bi nga ko joxee dafa wax ne ndax mës ngeen a dégg dëkk bu ko tudd? Ña fa toogoon ñëpp ne ko mësuñu koo dégg, mu ne fortu wuma ko, digganteem ak boroomam la. Nañu ci dimbali ci tànnuk Sëriñ Tuubaa googu, lépp lu koy nëbbu nañu ko daqal. Nañu fexe ba officiellement fépp fu ñuy bind nañu fi bindal Daarul Muxti. Mayug Yàlla la jaar ci Sëriñ Tuubaa ñëw ci borom Daarul Muxti, kenn waru koo sàggane. Am na ñoo xam ne sax mënuñu Daaru Musti, moustique la ñuy wax. Na léeg-léeg ñu naan la xanaa dañoo defee ne jubluwuma ngir ñu ree ci loolu, dañu jàpp ne seen dëkk bi dafa bari yoo. Kon loolu dafay loo xam ne mayug Sëriñ Tuubaa la goo xam ne ki ñu bàyyi ko ci Yàlla sunu borom, jaarale ko ci mu jox ko borom Daaru Muxti. Bëgg nañu ko ñu sàmmale baat boobule mu bokk ci 90 turi sunu borom ak juróom-ñeent, mooy ki nga xam ne moom rek moo mën a may gu sax, moom rek moo mën a maye may goo xam ne du la ca ñax, moom rek moo mën a maye may goo xam ne ki dana la jariñ tey, dana la jariñ ëllëg, ak mbooleem xeeti may yi. Loolu yaakaar naa ne ustaas yi ci sama ginnaaw xam nañ li ma bëgg a wax. Kon kooku mooy borom Daaru Muxti. Yàlla dogal bis bii nag Sëriñ Fadilu indi ko ci muy loo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku ba am lépp loo xam ne lu nu bëgg la. Yàlla na ko ci Yàlla defal. Di Wëlbatiku di la nuyu, di la delloo ak nuyoo, yow ministre Oumar Gueye, yaak ñi nga xam ne ñoom nga àndal, teewal fi ki Yàlla teg ci bopp réew mi, mu di président Macky Sall. Di feddli suñu cant ak suñuy ngërëm ci moom. Bi ñu defee CDD bi, ñu sant la, ñu war la ne sant nañu bu baax administration bi nekk fii, li ko tàmbalee ci sous-préfet bi, préfet ba ci gouverneur Lamine Sagna. Ñu def ci ay réunion yoo xam ne jàpp naa ne fàttalikuwuma réunion yoo xam ne daana mas naa gën a teele nii. Léeg-léeg ci biir jataay bi sax, jàpp naa ci biir CRD bi laa wax ma ne kenn mënta sukkandiku ne dafa xat ci man, ndax loo xam ne bi nga koy def nekk na 45 jours balaa bis bay ñëw, loolu yaatu na yaatu goo xam ne may na ku nekk seet loo war a def nga taxaw ca lañ ca war a taxaw. Waxoon naa ko ci biir CRD bi. Kon ñoom itam liggéey nañu liggéey boo xam ne bi ku ci sukkandiku loo bëgg a def ci bis bi mën nga ko caa def. Ñu ngi leen seede seenu cant ci ñoom. Ban ci jógee, sëriñ bi jox ñu ndigal ñu dem toog ak moom, moom mi di président, ngir wax ko ne ko ñii nga xam ne jël nañu ay matukaay, bu ñu ko doon tuddee ay engagement, ñu tudde ko ko, nga jàppale leen ci. Xajjale wu ko benn ministère, xajjale wu ko benn direction, dama ko ne nga jàppale leen ci ñoom ñëpp ba kenn ku ci ne lam ca war a def mu mën koo def. Ndax booba xam naa ne ki ngay bokkal di toog taabali réunion mu naan la nag nu jàppalewaat, kooku itam xam ne mooy bëgg na nga jàppale ko. Moo tax ñu jël lépp nag tegaat ko ci loxoom ngir mu mën koo jàppale. Xam nañu bu baax ne yéeneem rëy na ci, xam nañ ko bu baax, ndax démb la woon du tey. Waaye dafa am loo junj léegi yow, da ngaa wax ne lii la ñu digal, ku def loolu la ñu digal, ku manqué itam ca ñàkk def ndigal loola la. Boo déggee wax ji loolu lay tekki. Ba tax na ñàkkulee xëy na lee ay manque-manque, waaye la mu yéene woon xool ko, loolu la ñu xool. Xool nañu ne ñun ñi nga xam ne dañuy tuddoo ay sëriñ, ñu di leen wooye ay sëriñ, booy jub sa gàmmo, booy jub sa màggal, booy jub sa cant, nga ne damay woo CLD, damay woo CDD, damay woo CRD, damay def réunion nangam. Kooku yow yaa leen woo ci li ngay def. Bi nga leen woo ci li ngay def, sañ na nga ñëw nga xool li nga xam ne moo ci am ak la ca manqué. Leneen lu ca xewit lu mu mën a doon, yow mi woote, bu fekkoon dañoo xam ne diw moo tooñ boppam, moo tooñ boppam. Ndax sëriñ bi mënoon naa woote rek màggalam gàmmoom te du ca doolal kenn dara. Muy aada joo xam ne dañ koo fi fekk ñu di ko def. Ndegam dañ koo fi fekk ñu di ko def nag, ñu jàllale aada yooyu. Kon buñ ko defee te àndandoo ci biir te àdduna jëflante la, léegi la cay baax mooy lu ca manqué ñu nuy lënte ko ci suñu biir di ko xaar beneen yoon. Waaye nag ñun noo woote, noo sàkku ay réunion, ñoo bind ay leetar, ñooy wax. Kon am na ci loo xam ne noo ko teg suñu waggi bopp. Ku woote woon ak màggal te loolu lépp amul ci itam, wala gàmmu te loolu lépp amul ci itam, jàpp naa ne ña nga war a gis da nga leen gis. Waaye nag aada la joo xam ne yàgg na ci réew mi, ñu di ko doxal, ñu di ko rafetal, yàlla nay gën a rafet. Te kenn ku nekk am yéeney defar, kenn ku ne am yéeney la nga fa fekkoon nga gën koo defar ba mu gën a baax. Misaal bi ma ciy joxe moo di sa jotaay bii yow. Keroog ajjuma bi nga fi ñëwee, yéene yu rafet yi nga wone ak li nga xam ne moom nga fi def, su ndox bi manqué woon benn par benn itam, te gisuñu dara itam, dañ ko muñal sa yéene jooju ak sa jotaay boobu keroog. Ndax li nga xam ne wane nga ko ci pas-pas, boo ko mënoon fi saasi da nga ko def. Am na ci lu ma xam, ndax Modou Mbaye mii nga xam ne moo yore maintenance, ñaari guddee ñu nii ñu nekk fi ñaari fan, fu ñu mën a jële ji bâche, fu ñu mën a jële ji camion citerne ci biir réew mi yëpp, mu toog fi woote ko ñu jële ko. Yaakaar naa ne loolu ngir bëgg lépp jag moo ko waral. Kon loolu mën nañ ko misaale ci yow moomu le. Li ci des rek moo di nañu fexe gën a góorgóorlu bu baax a baax ci kaw loo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu di ci gën a farlu, di ci gën a taxaw. Ndax bu fekkee ne am na lenn lu manqué ci wàllu woowu, yaakaar naa ne mën nañu koo jéggal ci xol bu sedd yàgg sa njaboot, ndax def ngeen ba seen kéemtalaayu kàttan. Te jàpp naa ne itam sant nañu bu baax a baax ci li nga xam ne mooy li jot a am. Di séentu itam li nga xam ne mooy liy ñëwaat ci sa yéene ji nga xam ne am nga ko, wax nga ko sëriñ bi. Te loolu mooy yéene ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy comité d'organisation bi seen taxawaay. Ginnaaw bi nga xam ne sant nañu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nu gën a jege sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, di sant mbooleem njabootu sëriñ Touba ndax yëg gi ñu am ci sëriñ bi, Di sant mbooleem këri diine yi nga xam ne teew nañ fi, te diine di benn. Tariixa yi ñu ko sosoon, sosuñu ko ngir xatal diine, sosuñu ko ngir tasaare diine, dañ ko sos ngir yaatal diine. Kon booloo gi ak bokkoo gi, àndandoo di ko def, loolu sant rek mooy li nga xam ne mooy la ci war. Te li nga xam ne moom nga wax léegi ci wàllu économie, jàpp naa ne ak développement bi faw sécurité moo koy jiitu. Fu sécurité amul, fu jàmm amut, dara du fa baax, dara du fa mën a am. Te kat fan yii bu dul woon takk der yii, di ngeen fi dégg lu gën a ñaaw. Ndax fekk nit ku nekk ci liggéeyam, nga tàllal ko fetal, rey ko mu daanu, tëdd fi suuf, deretam di tuuru, nga jéem a jël la yor, romb ko di jàll di dem. Loolu dara gënu ko ñaaw. Yal na leen Yàlla yërëm. Cheikh Gueye moom ñu ko def ci Daarul Mannaan, di taalibeeb Sëriñ Maam Cerno, ñu koy jaal Sëriñ Maam Cerno, di ñaan Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ni ñu ko waxee ci Alaaji Sëriñ Cerno ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu ci diggante bile, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Waaye sécurité bi su fekkee ne matul, économie bi ak développement bi ak yëpp dara du sax. Loolu moo tax mu mat a bàyyi xel bu baax. Loolu nag dafa am loo xam ne daf koo lal, ndax sàcc yi nga xam ne dañuy sàcc alali jàmbur, wëlbatiku di la ko jaayaat. Ni ñu la ko jaayaatee mooy boo ma joxee nangam ma feeñalal la ko. Am na ci ku jàpp barki dem mag ñu téye fële ci Kaolack wala ci Kaffrine. Loolu nag bu fekkee ne proposition de loi bu ko député defee wala projet de loi jóge ci gouvernement bi, dañuy seet la cay njariñul mbooloo ma yëpp ñu def ko ci. Yaakaar naa am na loo xam ne war nañ ko caa boole. Moo di rahmatullahi alayhi Abdou Latif Guèye, bu fekkee ne dafa amoon proposition de loi bu mu defoon mu jàll ci wàllu yi nga xam ne mooy yi màndal, yàmbaa yeeg yeneen quantité boo xam ne bu ko ci amee cour d'assises lay dem, lu teree ñu mën koo def ci ki nga xam ne dafa sàcc 10 nag wala juróomi nag, valeur bi nga xam ne moom la sàcc nañ ko, dañ ko yéegal. Nga xam ne bu fekkee ne nit ki jàpp nañ ko mu sàcc valeur u 500 000 nangam la war a doon, waaye balaa ëllëg nga gis ko bi taxawaalu fii du la faale, di la jaayaat li nga ko sàccoon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Te sécurité mooy maye ñu mën a am développement bi ak économie bi mu baax. Loolu itam dafay dem ba dellu si ci ne su fekkee ne xam nga am na ñoo xam ne fan yëpp ñi ngi wax naan ndax peine de mort dañ koy jàllale wala dañ koy delloo siwaat wala yu mel noonu. Nga dem ba gis ñoo xam ne dañuy wax ne charia amul ci réew mi. Xanaa demoo Touba, xanaa demoo Tiwaawan wala ñëwoo fii wala feneen ak feneen ci kër yi diine yi. Dañu wax ne jëfandikoo wuñu charia, waaye charia am na. Lakin charia am ba noppi nañ am ñoo xam ne seen xëy na seenu dégg de fa ñu ne réew mi amul charia, charia doxu fi, loolu mënu fee dox, loolu mënu nekk. Te moo ne ku fi taxaw ku nekk majorité bu la fal bu nekk majorité diine moo la ma nga moo ci ëpp. Ay diine yi bari na, waaye majorité diine ji mooy l'islam. Kon ñoom ñooñu ñoom itam am na lu ñu leen war a sédd ci wàllu woowu. Kon yaakaar naa ne bu fekkoon ne bu fekkee ne dañoo ki sàcc dañ koo teg loo xam ne mën na caa nekk ba màggat duutu génn di sàcc, sàcc dana wàññi ko. Bu fekkee ne ku rey dañ laa teg loo xam ne wóor na la ne duutu génn ci diiru dundam ba goog ba tey. Bu ñu jëfandikoo diine nga xam ne moo di loolu moom Alxuraan dañu ko waxoon, moo nu waxoon nanu wa man lam yahkum bima anzalallah zalimun kafirun fasiqun. Kon bu fekkee ne loolu yaar yii mën nañ ko taxal, bokk na ci liy mën a tax économie bi ak développement bi mën a tegu ci yoon. Waaye càcc gi ci réew mi, alal yi dem na ba ci boo doon tabax fii ab tabax, fer yi taxaw sax, boo liggéey boo dikkee fekk ñu jël ko fer bi, te doo xam fu ñu koy jaayee ji. Te ko wax mu ne damay ñaq di tedd, yàq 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 tedd tedda ngay jàmbur bëgg koo tedde. Faw ñu teg nit ñi ci yoon li nga xam ne moo leen di jubbanti. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu mën a gën a dimbali ci ñu mën a dem ca kanam. Duñu nga ko itam ci këri diine yi, diggante nguur gi ak këri diine yi. Loolu itam lu am solo la, waaye nañu fexe ba rataxaay bi gën a yokk. Kuy waxal dëgg rek xam nga ne rataxaay bi war naa gën a yokk. Ku koy liggéeyal te di ko dolli xalaat moom ki Yàlla teg ci bopp réew mi muy président Macky Sall, nañu koy Yombalal jokkoom ak jaxasoom ak këri diine yi. Nañ koy yombal ak jokkoom ak jaxasoom ak këri diine yi. Ndax nit koo xam ne bu amee teraanga nga am ko, bu amee leneen nga am ko, da ngay fexe ba teraanga am sax. Te këri diine yi lëkkaloog ñoom day dëgëral teraanga waaye du ko wàññi. Da koy dëgëral waaye du ko wàññi. Kon képp ku ko yéene lu baax, képp ku ko bëgg a jàppale, na nga ko jàppale ci fexe ba ñi fi Yàlla teg ci wàllu diine te Yàlla darajaale leen boppam, ñooñu nañ leen gën a jox gëdd gi ci war, jokkoo gi ci war, di diisoo ak ñoom, di wax ak ñoom ci lépp lu ñuy yëkkati lu mën a doon, ndax defar rek lay jur. Waaye ku beru ku nekk rek, Sëriñ Abdoulaye Cissé tudd nga ko fi léegi, radiyallahu taala anhu, dana wax ne boo yëkkati loxo bii ne faalewuma kenn, da nga war a yëkkati bi ci des ne kenn faalewuma. Kon li ñu war a def mooy àndandoo yëgoo. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Yàlla yëg, àdduna yëgoo. Ndegam moom li ñuy tuddee démocratie moom wax nañ ko, moom mooy li nga xam ne moo fiy teg nit, teg na ko fi ba noppi. Li baax moo di ñëpp ànd góorgóorlu defar liggéey jëme kanam, ñi war a ànd ànd, ñi war a lëkkaloo lëkkaloo, te lëkkaloo bi kenn mënu cee génne këri diine yi. Li gën a yàq réew mi nag bokk na ci wax ca kaw wax ci suuf. Bari na ñoo xam ne li ñuy wax ci biiru néeg mënuñu ko wax ci bitti. Wax ca kaw wax ci suuf bari na lu mu yàq. Waaw. Te gis nga fi mu toll ànd bi, yaa ngi gis ni waa kër président Abdoulaye Wade ñu ngi teew, doomi président Abdou Diouf mi ngi teew. Loolu diine moo ko mën a boolee fii. Diine boo doon loolu, kenn ku ci wootee sa meeting bu bopp, ka ca des du fa ñëw. Waaw, diine moo mën a boole loolu. Kon nag ñu fexe nag ba xam ne diine jooju leen di boole mooy buum gi xam ne mooy taqale ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax niti diine yi lu baax rek moo nekk ñoom, yéene yu rafet rek moo nekk ñoom, jubbanti nit ñi rek ñoo nekk ñoom, te loolu itam mooy li nga xam ne moo war pouvoir public. Kon danañuy sukkandiku ci loolu, sant mbooleem ñi nga xam ne dañ la ko seereel, teew nañu fi, ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi di ñi fi président Abdoulaye Wade yabal. Mu di boo ne président Abdoulaye Wade, am na ñoo xam ne dañ naan nekkatu ko, waaye ci yoon defe naa yéen ñi ko jàng, kooku dañ ko ko war di wooyee ba faaw. Boo ne président Abdou Diouf, ñu ne nekkatu fi, waaye defe naa ne ministre bi sax dañ ko war di wax ministre ba léegi, bu fekkee juumuma wala boog nga xam ne kii. Kon ñoom ñi ñu fi teewal, yaakaar naa seede si am na solo ci man, ndax am na lu ma seetlu màggalu Daaru gi jàll, am na lu RTS dagg ci samay wax loo xam ne ku ko fekkewul da ngay defee ne danoo soppi ca lan doon wax dara. Loolu mooy lan? Mooy dañuy wax ne kenn du fi sakk jëfi kenn, kenn du fi suul jëfi kenn. Nit nag defal la nga sant ko, gërëm ko, ñi dindi, ñu dindi loola, dañu mel ne kee la mu waxoon nekkul ci moom. Waaye tey Yàlla dogal na ñu ngi teew, kon xam nañ ne la ma waxoon lii firndeel na ko. Man su ma sañoon, bu ma nee asalaamaaleykum, ba ma naa wasalaam rek, dinañu bay su ma juumee naa ko gàddu, waaye jërul ñu mu koy daggal, ndax lu ma Yàlla teg la, danaa sañ, attan naa ko, danaa ko yanu. Waaye dagg waxi jàmbur ci loo xam ne lii xamoo la, seet la la ci gën a neex nga jël ko, jël la ca naqari teg ko, loolu du lu kenn xam. Ku fekke wutoon day defee ne kii lam doon wax nekkul ci moom. Te Yàlla rek laa ragal. Wala yuhzinka qawluhum innal izzata lillahi jamian. Ngërëm ci Sëriñ Cheikh Khady mii laa koy wut. Waaw, nu ànd ak moom di ko wut ci Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar muy Sëriñ Touba. Képp ku mën a doon ku nekk, soo nu ko nangulee rek dana ko ànd ak yow ci loolu. Waaye nañuy xoolaat bu baax magum jëmm moo xam ne dafa toog bàyyi lépp, ñenn ñi toog seeni néeg, seeni climatiseur, seen ventilateur di la upp, ngay ñaq ka daanoo ko jóg def la nga war a def, ñu di ko dagg ka sànni, loolu dara jëru ko, bañ koo jël sax ku gën. Ndax dafa day seede, seede lay doon, ku ko fekke woon danaa lii rek fa xewoon. Bàyyi leen nit ki kay, bu juumee ñu xam ne juum na. Rafetul, loolu rafetul, rafetul. Te nag gis nga jataay yi lu mën a xew ci këru àdduna, nañu xam ne diine rek moo ko lal. Diine nag dafa boole ndeyjoor ak càmmoñ. Li ma toogee ak ministre Omar Gueye, noonu la ñu war a seq nit ñi, ñii di liggéey ci wet gi, ñii di liggéey ci wet gi. Suñu rafetalee yéene yi rek, yéene ji dafay day daal dellu si waat ci njaboot gi. Waaw, su ma nee ministre Omar Gueye léegi quatrième forage bi wala château d'eau bi wala nangam ji, mu dal cee taxaw fas ko yéene def. Bu dikkee man dong du ma ca naan. Te dana ko def ngir xam ne lii muy def barab bi yelloo na ko. Loolu lay doon, mooy am ci ministère bi, am ca ministère bi, am ca ministère bi.
Dinaa ñaxtu tuuti, dama koy junj nag. Am na ñoo xam ne ministre yu am na ministère boo xam ne xam naa ne dañoo sanctionné, moo tax la mu waroon a def defu ko. Ma ngoog nag. Danoo sanctionné, waaye Serigne Touba du ñu sanctionné mukk. Borom Daaru Muxti du ñu sanctionné mukk. Te biir na ma ne neexul président Macky Sall itam. Waaye nag li kulli maqaamin maqaal. Bu ñu toogee fii ñu yónni ñu, ñu doon dox ba agsi ci bisu tey ji, ku ci def lii nga def xam nañu ko, ku ci deful lii xam nañu ko, waaye suturaa ngi fi. Dafa am lu fi mës a xew loo xam ne dañ ko topp di ko enquête, di ko enquête ba am kilifa gu mag ci wàllu àdduna, mbir mi taq ci. Sëñ Abdou Khoudoss ne ma boo demee waxal leet naa ba ne ko, booba leet naa bu mel ne Diouf bi moo fi ñëwoon, nee ko fii nag day dëkkub sutura. Ba mu toppee ba leer, ba xam ne leer na, nañ ko jéggal. Mu ne ma su ma ko xamee woon koy du ma ci sori sax. Waaye sëñ Abdou ne ko waaye bu fekkoon ne defoo koon doo xam dëgg gi fu mu féetee. Waaye nag jox dëkk bi war maam mooy ma sàkku ne nga jéggal ko. Ba Yàlla dogal na dara topp ko ci, lañ ko waroon a sanctionné lépp ñu teggil ko ko. Dëkk bii nag lu ko waral loolu mooy baatinub Sëriñ Touba moo ko lal, loxol Sëriñ Touba moo ko gàddu. Lenn daal mën naa la koo xamal, képp koo xam ne am na ci yéene ju baax ju mel ne sa yéene ji, ndax xam naa li ma wax du benn du ñaar. Ku fi am yéene ju baax ju nekk dana la wóor ne yéene nga lu baax ci njabootu borom Daaru Muxti, ndax Sëriñ Touba moo nekk ci ginnaawam. Waaye ku am safaan ba it, léegi nga seen ko fële mu taxaw te danga ko yërëm. Ak ku mën a doon nag, ndax Sëriñ Touba moom Yàlla may na ko loo xam ne du dellu ginnaaw mukk. Te kërug diine goo fi demit loola ma nga fa. Kon nañu xam ne àndandoo ak ñoom, àndandoo ak ñoom, jàppalante leen, loolu rek lay jariñ. Li ñu ci gën a jege nag muy Daaru Muxti moom, lii laa la ci xamal moom, moo di ne dëkku bañukaay la, dëkk la boo xam ne bu ñu fippoo Sénégal gépp xam ne fipp nañu, ndax amul benn commune rurale ci réew mi boo xam ne da nga fa dem te fekkoo fa ku bokk ci borom Daaru Muxti, amul. Déglu seen jikko nag, ñu nekk di fayantoo yenn yeeg yooyu, waaye nañu xam ne Serigne Touba jox na ko lépp ba mu doy. Serigne Touba doyloo gam ko doyloo woon da ko làmbaaleeg jox ko ba mu doyal. Waaw, da ko doyloo woon, da ko làmbaaleeg jox ko ba mu doyal. Loolu moo indi tey jii, xam naa ne ku ñeme dëgg nga, ma wax la lii, ndax gis naa ne ñu bare bari xamuñu Daaru Muxti ci boppam nu mu toll ci mbooloo, nu mu toll ci dëkk, ci yaatuwaay, nu mu toll ci lu war ci moom. Waaye xamal gi ma xamal ne ma màggal mënu koo gën a rëy, mënu koo gën a diis, yaakaar naa ne loolu gis-gis bu baax la boo xam ne bu ko ci ñu bari amee rek, incha Allah, rëq-rëq yu bare bari dana wàññi ko. Yàlla rek moo mën a matal, ndax moom rek moo mat. Waaye yaakaar naa bu boobaa dana mën a dolliku bañ xam ne def nañu ngóor yi mat sëkk. Kon ginnaaw bi ñu santee ñi nga xam ne ñoo fi teew ci turu maître Abdoulaye Wade, Omar Sarr jiite leen, maître Madické Niang ak ñi ñu àndal ñëpp, sant leen, gërëm leen ci lañ ñu defaloon démb tey door a jëw, ndax loolu mooy li nga xam ne moo la barab bi yelloo. Sant kii nga xam ne moom mooy président Abdou Diouf, moom itam doomam wax na léegi li mu wax sëriñ bi Mokhtar Diouf, loolu itam dellu na ci li nga xam ne mooy li nu boole ci barab bi. Sant ñi nga xam ne ñëpp ñëwoon nañ fi lu jiitu loolu, ku mel ne Idrissa Seck, ku mel ne Tanor Dieng, ku mel ne Pape Diop, di yóbbante itam Cheikh Bamba Sall ci président Moustapha Niass, ndax moom itam ak yëgam ci sëriñ bi gis nañu ko bu baax a baax. Kon daal li ñu bëgg a wax mooy bu fekkee ne Yàlla rek la ñuy waxal, moo di ne sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp seenu taxawaay. Képp koo xam ne kii jàppaloon nga nu ci dara ci organisation, parce que organisation boo ci nekkee da ngay dem ba mu jàgg dootoo gis, dootoo dégg li sa kanam mu réussir rek ngay gis. Koo ci xam ne jàppante am na ci ñu diggante, ñoo ngi lay baal àq, di la balu àq, tey ñaan Yàlla nag mu teg ñu ci siraatal mustaqim ba nga xam ne li ñu bëgg, sëriñ bi bëgg ko, loola rek mooy am. Di feddali suñu nuyoo ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal, sëriñ Xadim ak soxna si Sarr ak Mbagnick ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ànd ci seen ginnaaw, ndax kilifa gu nekk am na ay àndandoo.
Te xam ne fi ngeen ñëw barab la boo xam ne Sëriñ Touba def na fi lu nekk, bàyyi na fi lu nekk, dénkaane na fi lu nekk. Ku ci bëgg a yóbbaale rek di nga am loo yóbbu. Bu dee ak wéradi la, sunu borom mën na koo dindi. Bu dee aajo ju la jaaxal la, sunu borom mën na koo faj. Ndax lu nekk sunu borom ci bis ak waxtu ak i barab ak i jëmm ci la koy jaarale loola faju. Kon bis bi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil moo ko indi woon ci nisfu Saxbaan, ne nañ ko ci def ngir mbégte moomee fekk sinu, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci, sunu borom jotale ko ca, jotale ko mbooleem ñi fa nekkal, te baawaan ko ci nit ñi fi desandi ba mën caa jariñu. Nawet bi ñu jëm it, ni nga ko waxee, Yàlla def ko nawet bu barkeel, te lépp loo xam ne luy xeeti lor la, sunu borom teggil nu ko. Lépp loo xam ne lu ci jariñu la, sunu borom defal nu ko, te def ko ci biir réew mi yëpp, def ko ci réew yi jullit yëpp. Te kenn ku nekk la nga cay faggu, boo ko amee, Yàlla xiirtal la ci nga jaamoo ko Yàlla. Waaye rek dama koy baamu ndax mu gën a leer. Bëgg naa daal ñu xeex ak bu baax sàcc yi. Xam nga, laata ñuy rey Cheikh Gueye fële ci station bi ci Darou Manane, man mi yéeg nañ sama kër, jël jur ga fa nekkoon yëpp. Commandant Faye ba mu ñëwee, dama ko ne jur gu dem taxu tiitalu ma. Dama xam ne sàcc bu yéeg miirub jàmbur dugg ci biir, bakkan la laaj. Mën naa rey ki ñu sàcc, ki ñu sàccit mën naa reyee. Lu tuuti lañ ca teg ñu rey kooku. Dafa am signal boo xam ne boo ko gisee dañ la wóor de lii foofu la jëm. Ku mën a yéeg miirub jàmbur dugg ci biir, bi nga la woon xëy nga yor dara, mën nga koo do kee mën na laa bañ a xëy lu may dal ci sa kaw. Te itam buñ demee ba nga xam ne kenn ku ci ne boo meree bëgg a fajal sa bopp, dara jaru ko. Loolu nag nit ñu jël ko bu baax ci anam yoo xam ne bu ñi koy jël, ñiy jël luwaay yi danañu seet quantité yi nga xam ne ku sàcc lu ni toll ñu mën a fexe ba teg la ci yoon woo xam ne du too ko defati ba mukk. Waaye lu dul loolu day jafe-jafe dana am, nit ñi dana jéem a fajal seen bopp, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Ñu ngi di la yóbbante bu baax suñuy sant ci président de la République, di ko xamal ne ko la nga xam ne moom la ñu waxante woon ak moom ci ba ñu fa sëriñ bi yónnee, mu am ci yéenam jooje, yéenam jooje la ci ëpp doole defal nañ ko ko. Kon nag na xam ne fii lam fi bàyyi woon rek mooy li fi nekk. Ñu gën a takkuwaat te gën a góorgóorlu ci anam yi nga xam ne moom la ñuy jëflante ci sunu biir. Loolu bu àggee rek, yaakaar naa ne dara du ko njariñu ñëpp lay doon. Képp koo xam ne kii daal dugal nga sa loxo ci bis bi ba mu mel nii, sëriñ baa ngi lay sant di la gërëm. Te bàyyiwul njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne yu ko tàmbalee ci sëriñ Abbas ba ci sët bi nga xam ne moo gën di ndaw, ndax ànd gu ñu ànd ak moom ci lépp lu mu yëkkati ngir borom Daaru Muxti. Tey sàkku nag noonu mu ko daan waxee rek, nga xam ne at mu nekk da ko yeesalaat njëbbalam, njëbbalu lu aju ci borom Daaru Muxti, ci képp koo xam ne ci aju nga ci borom Daaru Muxti ak noo ci ajoo ak ku mën doon sab diggale, ñu feddali njëbbalam googu ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ko seeral sëñ Moustapha mi ne ko yeesalaat nañu ko ren jii, ndax noonu la ko daan defe. Yàlla may na nu fekkewaat ko, noonu la koy defewaat. Kon na xam ne dëkk bi ab dëkk ma, njaboot gi ak njabootama, te amul kenn koo xam ne mën naa génn biir rëdd woowu. Lépp ngi ci biiram rek, lu mu fi bëgg rek mooy am. Màggal gi sax bu woon bu mu amati du am ñaar, kenn du ko dégg, waaw, ndax ndigal rek ko sos. Kon na ko ko jotal, leeralal ko ko ne ko daal kenn séddewut ak moom dara, kenn bokkut ak moom dara. Am Sëriñ Tuubaa lañ ko def, li la ko sëriñ bi waxee ci biir. Am Sëriñ Tuubaa la ko def, moom lañu ko def, ni ñu ko def moom mi am Cheikh Ibrahim. Di ñu ngi fàttali léegi sëñ Alaaji, sëñ Moustapha moom sëñ Alaaji Baara, yaakaar naa ne moom itam kenn du ñu werante li nga xam ne moom la am fii ci barab bi. Moom Moustapha ci boppam ci wàllu kër ndey, waaye waxuma la waa kër, wàllu kër sëñ Fadil, di borom itte ju mat sëkk, ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu sëriñ bi. Fàttali leen rek ne ministre Thierno Lo dafa am tuuti gàllankoor, nee na moo ko teree mën a ñëw, waaye kon nii Modou Diagne Fada teewee noonu, noonu lay teewee ak ñoom ñi nga xam ne nañ ko daan defee ñoom ñëpp, ndax xam nañ ne sëriñ bi ñoom ñëpp la jaboote, te loolu mooy dëgg, sëriñ bi ñoom ñëpp la jaboote.
Ku génn ci biir rëdd yaa ci génn rek, waaye sëriñ bi rëddam bi moom ku ci dugg rek yaa ngi ci biir. Ñoom ñëpp la ci boole. Taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci moom ak yëg gi ñu am ci moom, ñu ngi la koy seereel bu baax a baax. Di sant Yàlla sunu boroom mi nga xam ne may na nu nu teewaat fi, di ko ñaan moom may nu nu dellu fi teewaat ay at yu baree bari. Waaye rek sama wetu bopp moom, man dinaa la dellu feddali sama cant ak sama ngërëm, ndax ku yenu ku ne ku ko jàppale ba mu woyof rek xam na ne dimbali nga ko. Sëñ Moustapha, boo ñu ko mayee rek ñu tàllal loxo yi, koo ne na ñaan rek mu ñaan, ndax yaa fi sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, sëñ Mam Mor. Loolu mooy li yoon wi laaj. Yoonu sëriñ Touba, sëriñ bi da ko rëddal boppam mu tëdde noo xam ne ku la ci màggee benn minute, benn seconde, benn minute, benn bés, benn waxtu, lu mën a doon rek koo koy sa kilifa. Te loolu nag Yàlla def na ko, nangu nañ ko, te noonu lañ ko jëflante. Lépp lu ci sikk rek safaana loolu moo koy indi. Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla may xolub tegu ci siraatal mustaqim boo xam ne képp ko jiitu nu nangu koo jiital te duñ ko pakastal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu may nu fekkwaat ko déwén yu bare bari, te lépp luñ ci am ñu bokk ak jullit yëpp, bokk ak adduna bi yëpp. Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def jàmm ci adduna bi yëpp, ndax fu mu fi amee rek ñëpp dinañ ko yëg. Ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm mboolem ko teew ci jataay bi ak ku teew ci dëkk bi, te xam ne bisub sëriñ bi woote gi mu woote rek moo la fi indi. Yàlla may la nga am ci liñ ciy wut ci tuyaaba, Yàlla tegaat la ci yoonu jàmm, ngeen delluwaat ci jàmm. Di sant ñëpp, di ko ñaanal moom sëriñ bi mu yàgg bu baax a baax suñu kanam, sëriñ Cheikh Khady ak sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, ndax suñuy kaaraange lañu, suñuy muccukaay lañu, suñu làqukaay lañu. La ca nekk nag mooy mag du làqutu ci guerre ba noppi di ko yëngal. Mag du làqutu ci guerre ba noppi di ko yëngal. Kon làqutootoo, nañ leen ñoŋal bu baax, te nañ leen wormaal, te nañ leen sakkanal ba leen a teg lañu bëgg seen xol ak seen woyof ak seen laabiir ba di leen sonal. Loolu mooy mag du làqutu ci guerre ba noppi di ko yëngal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auditeur Siwal FM ak soxna.
Léegi dañuy tàllal sëñ bi mu ni ne waa sëñ Moussa ne ku ne xam ne sëñ Fallu ak ndox mi, ne sëñ Bas nga sant sëñ Caam sase ko ndox mi. 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa gi ni kuur ba ndeng raf la mel jiba nuut dafa fas ba ndar juróomi soro sal Fallu ndil mi ngi te bi doo fi jóge. Sëñ bi sañ naa maye meew, waaye jàpp ci jur gi maye nag ki moom jur gee ko sañ. Bismillah. Hey, waaw jërë de. Amin, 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 amin. Ñu may nag kilifa yi ba ñu génn.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon loolu lañ leen jëlale woon ci cérémonie officielle bi nga xamante ne nii moom moo doon am fii ci Daaru Muxti. Déglu ngeen kaddu yi nga xamante ne moom la Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khoudoss mi nga xam ne moom moo yore kaddu njabootu Maam Thierno Ibrahima Faty, kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, lépp tegu ci dëgg ak yoon. Waaye itam gis nañu délégation gouvernementale bi nga xamante ne kii di Omar Gueye, ministre de l'hydraulique, moom moo ko jiite, ànd ak Mariama Sarr ak Mbagnick Ndiaye, ministre des sports, ak ki nga xam ne moo di Khadim Diop, ministre bi nga xam ne moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum inondation yi. Kon yaakaar naa ne mu nekk une forte délégation boo xam ne nguurug Sénégal yebal na ko fii. Mu nekk tamit cérémonie bu nga xamante ne nii lépp dafa jaar ci yoon, ñu organiser ko. Kon loolu bu yaakaar naa ni buñ ko jëlee ci bis bi rek, li ciy des moom mooy daanaka ziyaar yeeg yeneen njàngum alxuraan meeg yu ni mel. Xam naa ni suba incha Allah ci la cérémonie de clôture bi war a nekk, di li nga xam ne moom tëj teg màggal gi, sëriñ bi saafuwante waat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi, tàggatoo ak ñoom, ñaanal leen ba déwén ak jàmm. Kon daal li ñu mën a gën a jàpp ci li nga xam ne moom moo di waxi sëriñ bi moom mooy sécurité bi Daarul Muxti, ndax gis nañu bu yàggul dara li nga xam ne moom moo di ay agression yu fi am ba am ñu ci ñàkk seen bakkan. Kon insisté na bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum sécurité bi ci fi nga xam ne moom moo di Daarul Muxti. Te itam yaakaar naa ni kaawu Daaru Muxti moom moo nekk kaawu réew bu Sénégal yëpp. Kon daal jar na bu baax a baax ñu yokkaat sécurité bi ci lu jëm ci wàllum sàcc yi, agression yi ak yu ni mel. Kon yaakaar naa ni loolu bokk na ci li gën a fës lu ñu mën a jàpp ci kàddu yi nga xam ne moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khoudous yëkkati na ko niki tey ji ci cérémonie officielle Màggal Daaru Muxti édition 2013, ñu doon ko amal 25 ci weeru juin ci atum 2013. Comme démb gis ngeen ni ko waxtaan bi Serigne Mbaye Guèye Syll waxee, Serigne Fall moom moo ko indi ci atum 1955 ci 15 ci weeru Chaban, ndax xam ngeen ni ci 24 yi ci la ñu ko doon amal. Màggal gi nag ñu ngi ko door ci atum 1944, ginnaaw bu fi Maam Thierno Ibrahima Fati jóge ci atum 1943. Mu nekk lu nga xamante ne nii lu ama am solo la. Di leen sant bu baax, leen gërëm, di gërëm tam équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon déplacé wu ñëw ba fi nga xam ne moom moo di Daaru Muxti. Ci cadrage bi Serigne Cheikh Samb ànd feggoo ak Serigne Abdou Ndiaye, di gërëm Serigne Soy bu Mbàkke ma Serigne Lamine Touré, di sant bu baax, di gërëm, den wax déwénati, jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالأوديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو بالأوديات تبالي المريد صادق اللوم بخدمة أو